Wérul li ni mel ñu koy ci jàngat mu xaw yéexal procédure bi le. Lan la fondamentalement, en tant que député, nga yaakaar ni moom lañ mën a am pour stopper le phénomène du viol?
Ñu ngi fooye léegi nii wàllum réforme. Li ñu war a réformer dafa bari, parce que fii nii ci tës bi rek, Mambay mi témoin la. Mais da nga doon gis loo xam ni, mais da nga yéemu ci Yàlla sax. Mooy li nga wax nii léegi, nit koo xam ne day liggéey, yor jabar, yor doom, parce que xam na diw mbir am, mais ay mbokkam dañuy taxaw jéem a dem wuti léegi nii ay kayit, comme ni nga ko waxee, ñëw teg ne waa ji xel mi neexul. Lan la loi wax ci ko xel mi neexul? Lu la neex defal, Yàlla toppeewu la dara, mais nit tam toppeewu la dara. Nga rey nit wala nga violer nit sax, violenté ko ba mu jaaree fa dee. Te yow adduna yépp xam nañ ne yow mosoo am feebaru xel. Mais dañ naan tubaab kayit la xam. Même tubaab bi lay àtte sax xam na en âme et conscience ne man kii ma jàkkaarlool nii, jinne mbeju ko, dara dalu ko. Mais nag comme que ñin moom sa waay, comme que loi moom kayit rek la xam te indi na kayit, mais c'est terrible. Ki nga def loolu moom perte quoi, parce que yow moom fexe nga daal ba lijjanti ba am ay ab échappatoire, ruq boo jaar ba daw rëcc nga. Après léegi jeex na. Sénégal ngay gis ku violé, def lu ne wee, nga taxaw ne la buñ demee tribunal yaa fay des. Nga nit tooñ la ba pare ne la yow da nga ma desee xam. Police de tribunal duñ fa yegg, yow bu ñu demee police ma bala fa. Nit ki yuuxu ci rajo yi ne moo ma ko wax nii, mi ngi nii, suñ discussion yaa ngi nii, moom moo ma wax ne ma bu ñu demee police ma bala fa. Te effectivement bi ñu demee police moo ma fa bàyyi.
Mais loolu lan moo koy indi?
Te moom moo ma tooñ. Mais injustice sociale mais bi am ci réew mi, mais c'est extraordinaire. Tooñ weesuwul lii, tooñ nit ki ba pare violé ko, def ko naka sudul noonu, mais parce que elle appartient une famille boo xam ne modeste, pour ne pas dire pauvre. Yow nag nga am ci benn élite boo xam ne foofu nga nekk, bon nga ne day fo quoi, bàyyil bañ dem tribunal ma ba ko fa, comme que man lay sosal. Du mujj fenn Yacine, fenn fenn fenn. Sénégalais yëpp après toog nii quoi, toog nii. Du mujj fenn.
Te médecins yi nee nañu loi bi nee na il faut que nga am kayitu dof boo xam dafa antidaté, c'est-à-dire il faut que nga mës ko am laata acte bi. Mais foofu noonu ñi koy lijjanti ñoom la ñuy peut-être joxoñ baaraamu tuuma.
Duñ la defaral benn kayit boo xam ne c'est daté d'aujourd'hui. Dañ naan kii yaa 5 ans wala yaa nangam. Mais kan mooy defar loolu? Mais certificat médical yi nga gis fii nii rek, chaque jour nga gis ki problème. Booy fils dama wuti certificat médical, booy dawal dawal. Moom nag te mu laal 17 laalal 21. Mosoo leen xeex. Toog ngeen jollante ay kàddu yu saf-saf. Mu ne ko sawaay wàccee ko, naa la boole diw. Mais ñaata yoon la kan moo ñemee taxaw fii na médecin yi plainte rek ne Ahmed Aïdara li mu wax nii ci télé bi tey musul am. Sénégalais yépp a koy dund jour et nuit. Booy laal ko benn 21 jours, kii moom mënul rëcc, lu mu bon bon dina tëdd 3 mois. Mais nga ñëw benn médecin boo xam ne dafa prêter serment, toog bindal la nangam, bindal la kayit ni diw mi dafa dof. Après avoir yow violé benn jigéen. Am nañu waa doomu jàmbur, am na ñoo xam ne dañ ci jaare traumatisé. Jaare ci, waxuma la jëlee fa sax feebar nii physiquement de, mais dof wa ilaa jaare fa dee. Après yow nga ñëw taxaw quoi, nga ne man dama am feebaru xel, te seen waa koñ yëpp xam nañ ne kii musul da rien.
Très bien. C'est gravissime. Alors, depuis 2015, Mamadou Fofana, aujourd'hui concrétisé une réussite, la transplantation rénale au Sénégal.
Waaw, on dira que c'est une prouesse boo xam te ne nii tey suñu médecins yi, suñu ñi nga xam ne ñoo yor wàllum wér-gu-yaram au Sénégal defati nañ ko. Duñ ne exploit bu njëkk la, parce que ku dem ba découvrir VIH 2 ci àdduna bi yëpp, loolu kenn waxatu ko. Mais bu ñu demee ba feebar boo xamante ne nii, à l'image tey li ñuy tuddee AVC, à l'image du diabète, ainsi de suite, loolu nekk na loo xamante ne nii tey jii nii lu ñu war a daanaka saraxole ci par rapport ak feebar bi la muy dal ci ay doomu aadama. Parce que tey il faut nga dund ak ku am problème mu rein pour doog a mën a comprendre et mesurer tey jii nii li nga xam ne tey suñuy médecin def nañ ko ci lu jëm ci wàllum fajum justement problème boobu nga xam ne nit ñi ñu ngi koy amee. Et feebar la boo xamante ne nii boo xoolee mi ngi gën di jégg dayo, di gën a am doole au Sénégal.
Kon tey bu ñu demee ba ne transplantation rénale nekk na une réalité au Sénégal, réussiruñ ko ci benn couple mais ci ñaar bay wax ñetti couple, loolu dafa nekk loo xam te ne nii lu ñu war a saluer la et def focus également ci sujet yu mel noonu, parce que la santé au Sénégal dafa nekk loo xamante ne nii politique daanaka da koy muur lu ëpp. Et tey moom nañ gën a am des difficultés. Kër goo dugg, kii mi ngi lay jàmbat diabète, kii mi ngi lay jàmbat man damaa AVC, kii ma nga tëdd mënatul jóg, la muy def lépp fa mu tëdd la koy defee. Ñi ngi lay jàmbat ne la wéy man damaa am problème insuffisance rénale. Ñii nga xam ne mooy les hémodialysés, pour ñu dem mun a defi li nga xam te ne nii moom mooy dialyse, problème la. Et loolu malheureusement boo xoolee on n'en parle pas. Et tey jii nii ci loolu nañu waroon gën a def focus par rapport ak le budget qui est alloué au ministère de la santé. Ci tey nen nañu mën a defee, peut-être, je sais pas, ce sera une réorientation wala reprioriser li nga xam te ne nii surtout moom moo jëm ci li nga xam ne moom mooy les maladies chroniques ni ñu koy waxee. Parce que ñii faatu la muy faat bari na, diabète la muy faat kenn xam nu mu toll. Bu ñu demee ba ne bés bu ne dinañ dagg ñaari tànk ba ñett ci lu gën a tuuti, et les gens pratiquement ça ne me personne, kenn du ci wax. Loolu tey journalistes yi ci boppam ñoo war a poser ces sujets là, ñu débattre ci xam réellement qu'est-ce qu'il faut, lan nañu war a taxawee et lan nañu tey ji nii war a mën a imposer ubbi gëtu état ci ñu war a mën a jël en charge difficultés yi nga xam ne les populations ñu ngi koy am. L'accès à la santé, ça pose problème. Tey jii nii am na médecins yu bëri dans les coins les plus reculés au Sénégal amuñu ay spécialistes. Or tey am na lu bëri loo xam te ne nii ñu ngi koy wax ay université Assane Seck, université Alioune Diop. Tey war nañ ci góorgóorlu ba dañuy former ay spécialistes yoo xamante ne nii dañ leen di yombalal spécialisation bi, parce que au Sénégal li ci ëpp et le constat fait moo di ne ay ñàkk ay étrangers ñoom ñooy gën a góorgóorlu ci spécialisation. Kon suñuy doom war nañ def de sorte que dëkk Bambey nga mën a def spécialisation foofu sa université Bambey, mën a toog Bambey pour liggéey fa. Ça participera juste à maîtriser et à fixer les gens dans le terroir et dina permettre également ñëpp duñu ne nañu dem Dakar pour mën fa liggéey, parce que ci clinique yi ñu ngi à côté, parce que Dakar nga war a gën a mën a teddee. Donc ay alternative la par rapport ak loo xam te ne nii war nañ ci taxaw pour la prise en charge des personnes yi nga xam ne ñi ngi traîner ay maladies chroniques et malheureusement ñi ngi ciy dee bés bu ne.
En tout cas, Simon Pierre Faye, mu mel ni c'est à féliciter Mame Mbaye Ndiaye, la transplantation rénale, quelque chose à encourager.
Mais lu ñuy féliciter la, ndax lu ñu doon xaar la bu yàgg. Comme foofu na nu ma ko waxee, il faut nga dund koo xam ne dafa amee jàngoro ji, nga xam nu mu méttee. Yàlla bu mu fekk ne moom bokkul ci ñi nga xam ne dañ koy def gratuitement, parce que liste la. Tey ji boo ci bokkul, yow mën nga inscrire, il faut nga xaar liste boobu kenn wàññeeku ñu doog la see dugal. Mën nga inscrire 2024, 2023 bi ñu nekk, mais boo xefee balaa ngay dugg dina am 5 ans après wala 6 ans après, parce que il faut liste boobu am ñu wàññeeku. Donc bu dul loolu sax xaalis ngay jël, nga war a def trois fois dialyse ci semaine bi, bu si nekk lu mu gàtt gàtt, maa koy xayma rek ay jigéen na 70 000. Paasu taxi bi nga xam ne moo lay yóbbu, moo lay andiwaat. Imagine nga def ko trois fois ci semaine bi. Loolu lépp loo am da nga koy jaay. Yow nit ki am na si ñoo xam ne dañuy préférer gëmm dem, parce que dañ ne coono bi duñ ko teg seeni mbokk. Li may wax dama ko xam parce que.
Mënoo koo xam, c'est vrai.
C'est parce que dama am frère bu ko bu mu dal te et puis bu demee ni mu demee da nga xam ne kii dafa gëmm. Dafa gëmm ba mu xamee ne lii la ñuy daj. Dana dootuma dem. Parce que man su ma yëkkatul, imaginer nga nekk taw ci kër, nga ne man su ma yëkkateetul def ci kër gi, man du ma la du man maay ki nga xam ne maay tax maa leen di ruiner. Damay préférer dem. Te et puis noonu la defee, te ñu bëri dañuy dund lu mel noonu. Donc tey jii bu ñu demee ba tollu si opération.